Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Cinquième combat ba nekk noonu ci biir géew bi, di dox si diggante Makha Thiembé Grand Dakar, ndeysaan, wala dendeeg Tigo numéro 2. Tigo moo toj nen bi noonu ngeen di jàkkaar loolu. Mi ngi noonu, abi baa ngi leen di laaj ba xam pare nañ. Abi baa ngi leen di laaj ba xam pare nañ. Tigo kabar na, Makha Thiembé kabar na, abi sifflé na, génn seen diggante. Boobu moo nekk cinquième combat ci biir géew bi. Boobu moo nekk cinquième combat ci biir géew bi, diggante Tigo numéro 2 ak Makha Thiembé. Cinquième combat ba nekk noonu. Attention, Makha Thiembé jokkaas na léegi. Makha Thiembé, Tigo numéro 2. Ndeysaan Mbay. Tigo numéro 2, Makha Thiembé. Ñaari xale yaa ngi noonu. Diggante Tigo numéro 2, Makha Thiembé.
Jërëjëf sëñ Mbaye.
Tigo moo féete ndeyjoor.
Yàlla baax na, sëñ Mbaye.
Makha Thiembé.
Combat bi topp ci combat bi kan ak kan la? Nee nañu nañu préparé.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Maa ngi lay ziar.
Mbaye ndeysaan nee na appliqué dina bëre combat bu metti. Yow loolu nga gis, waaye attention, Makha Thiembé, Tigo numéro 2.
Nee nañu Mbagnick moo tuus. Mbagnick préparé.
Makha Thiembé, Tigo numéro 2.
Yow après.
Makha Thiembé moom, Makha Thiembé lañ jàkkaar lool. Waaw, Tigo numéro 2 moo ñu wan ginnaaw. Tigo numéro 2 moo ñu wan ginnaaw. Tigo numéro 2, waaw, moo ñu wan ginnaaw ak Makha Thiembé. Waaw, Makha Thiembé moo leen wan ginnaaw, mu ngi noonu, moo ngema ngema lu bett li. Am na zone Tigo lu bëgg a def, plaqué na ko, waaye mooy na tamit ndeysaan. Makha Thiembé nee na ko tamit dama lay plaqué waat. Makha Thiembé, Tigo numéro 2. Ñaari xale yaa ngi noonu, rogonte woon nañ, jàppante. Makha Thiembé, Tigo numéro 2. Makha Thiembé, Tigo numéro 2.
Mbagnick Kaïré mooy tuus. Ana ñaan ak Mbagnick Kaïré.
Makha Thiembé, Tigo numéro 2, roofoo nañ ñoom ñaar.
Kaïré mooy tuus.
Attention.
Mbagnick Kaïré mooy tuus.
Lan moo nar a xew? Tigo da ngaa bëgg a plaqué.
Mbagnick Kaïré mooy tuus.
Waaye Tigo, li nga bëgg a def mënul nekk.
Maguette Seck.
Sa adversaire su ko te mi ngi jàpp sa ñaari geño, nga bëgg koo plaqué, loolu mënul nekk. Makha Thiembé ak Tigo numéro 2.
Maguette Seck jeex na.
Makha Thiembé, Tigo numéro 2.
Ayca. Mbagnick Kaïré mooy tuus.
Boobu moo nekk cinquième combat ci biir géew bi. Makha Thiembé moo leen wan ginnaaw, Tigo moom ngeen jàkkaar loolu. Ñaari xale yaa ngi noonu, Ku ci nekk yaa ngi jàpp di déglu sa morom. Diggante Makha Thiémé ak Tigo numéro 2.
Mbagnick Kaïré.
Attention, Tigo daa bëgg a plaqué.
Ayca, jeex na. Catalina.
Makha Thiémé, attention.
Waaye le 3 août.
Waaye Tigo.
Président moo nu woo.
Tigo mi ngi wax ak
Président
mi ngi wax adversaire am, poulain am.
Le 3 août.
Nee na ko defal doucement.
Ci diggante Aïdara ak ki nga xam ni mooy Samba Ndeleng.
Makha Thiémé Ak Tigo numéro 2.
Samba Ndeleng. Président moo nu woo, Moussa Fall. 3 août.
Arbitre bi atte na leen waale ci biir géew bi.
Samba Ndeleng, Aïdara. Samba Ndeleng, Aïdara.
Arbitre bi sifflé waat na ndeysaan.
Moo war a daje ak Caatu Dalifort.
Arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante. Attention, Makha Thiémé lu mu bëgg a def? Daa bëgg a xeex.
Jërëjëf sëñ Mbaye.
Waaye Tigo.
Ana Kandji Production bu baax.
Attention.
Daanaan bi Dieye Production. Ñu ngi leen di
Diggante, attention, Makha Thiémé fayu na léegi. Tigo dóoral ma dóor. Makha Thiémé yóbbante na léegi, Tigo fayu na. Te ñaari xale yi.
Nañ may gaay waay.
Roofante waat nañu ñoom ñaar.
El Hadj Keita.
Diggante Makha Thiémé ak Tigo numéro 2, attention.
ñu bëggoon ñu bàyyi
Tigo la bëgg a def.
Xale bi ñu boobu mën a woy lool. Jàmbaare lool.
Ndeysaan, waa dina ko dégg Selina.
Maa ngi lay ziar.
Selina, wuyul, nuyul Mbay. Ndeysaan, loolu la Mbay. Moo tax ma lay laaj boo xam yaa ngi woon stade, bu doon yaa ngi woon stade ma ne la ñëwal. Waaye da nga guddee wàcc, ndeysaan, noonu la.
Ma dugal ko sëñ Mbaye dafa neex.
Mu ngi noonu. Septième combat ba nekk noonu ci biir géew bi. Di dox si digganteeg Makha Thiémé ak Tigo numéro 2. Arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante, deuxième mi-temps. Makha Thiémé sànni na léegi benn droite, waaye lan lay signalé arbitre bi? C'est Tigo demul ardo. Lan la bëgg a wax noonu? Attention, robante waat nañu. Waaw, xam naa loolu la koy wax, waaye na bàyyi ba arbitre gisal ko boppam. Rooboo na ñoom ñaar, ña ngay ma ngay door ci biir ba moom Makha Thiémé. Makha Thiémé ma ngay door. Ndeysaan, MD le patriote Mohamed Diouf sama dabaax, maa lay ziar. Appliqué rek. Waaw, mi ngi noonu, moo war a bëre spécial. Attention, daan na ko Tigo, daan na ko. Ilaha illallah, Tigo numéro 2 daan na ko. Ndeysaan, daan na ba dem ardo. Da ko daan ba dem ardo, ndeysaan. Dem na ardo ci biir géew bi. Tigo tuuti daa blessé ci biir combat bi, ndeysaan.